الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan njub ak njéggal ak jàppandal. Baaxewaat nañu dellusiwaat suñu bind al aqida. Ñu àndoon ci xaqiqatu tawxid, ñu nekkoon ci maana laa ilaha illa Allah, ci mabhasu thalis, tahkimun li sharia, mooy fexe attewoo téeréeg Borom bi subhanahu wa taala. Ci loolu ñu ngi woon ci ay masail ak ay joxoñ ak ay dégg-dégg. Yéeféer la, kàccoor la, bokkaalekat la, lépp jëm ci ku attewoo wut téereeg Borom bi subhanahu wa taala. Masail yooyu naka lañ koy déggee? Man mooy dégg-dégg bi mucc ayib? Ci lañu taxawoon. Ñu ne am na ci ñaari kuréel: bii dafa teengal ba mu ëpp, bii dafa yolomal ba mu ëpp, bii teengal ba mu ëpp, bii yolomal ba mu ëpp. Borom bi subhanahu wa taala baaxee ahlu sunnati wal jamaa, mooy ñi ngoy ci Qur'an ak sunna, yoon wi mucc ayib. Moo tax mu ne li tariqati l muthla wal qawli l wasat alladi huwa fi l madahib. Mu ne yoon wu mucc ayib wi, yoon wi diggu doomu, déggin bi fës ci ngéer yi, ni islaam fesee ca la ko jiitu woon. Mu ne baat yooyu ñu wax, ñu dégg ci mbir yu jafe. Mooy lan? Lañu wax ne kufrun duna kufr, nifaaqun duna nifaaq, shirkun duna shirk, fusuuqun duna fusuuq, wa zulmun duna zulm. Baat ya ñu xamoon, ñu ne kéeféer bu bokkul ak bi xel yi jëm, naafeq bu bokkul ak bi ñu xam, bokkaale bu bokkul ak ba ñu xam, génn topp, tooñ yu wuute ab déggin. Mu ne kàddu yooyu rot si nag, nañ ko gisee woon rekk, xanaa baamu: wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun. Ma maana al kafirun? Lañ ca wax moom doy na sëkk. Xanaa li ñu tënk lay kufrun duna kufr. Boo ne alkaafir, ñu ne yéeféer. Lan mooy yéeféer? Ku weddi Yàlla, weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam total. Ndax loolu la aaye bi jublu? La mu jublu gën naa woyof loola, ndaxte moom ki atte woo ci safaanoog atteg Yàlla, te mu ne gëm na Yàlla, gëm na yonent bi, gëm na Qur'an, gëm na malaaka yi, gëm na bés pénc. Ah, kon kooku bu ñu nee yéeféer, lan la weddi? Moo tax ñu xaajoon ko xaaj yañ ko xaajoon.
Mu delluwaat ci xolam. Kon képp ku ko attewoo, moo xam la mu fas ca xol ba. Bu dee la mu fas baaxut, jubut, lii mooy li baax, kon kooku kafara, kon kooku génn na ci diine. Bu dee la mu fas nag, loolu mooy li gën, mooy li baax, waaye moom jàpp na ne arrangé wu ko, waaye bàyyi na ko fi topp bànneexam, kooku génnul ci diine. Walla moom sax da koy attewoo, xamul sax lu xew faf. Kon yooyu baamu nañ ko ci yoon yu dul jeex. Kon li ci des moom ab baamu dong la. Waaye nag buñ ko xeeb, bu ñu xeeb li ñu wax ne du yéeféer ba ñu xam, du tooñ ba ñu xam, du bokkaale ba ñu xam, mais am na leneen lu ñu xam te mooma la. Moo tax ñu ne loolu dañ koy tuddee mutaaddi huduudi. Mu ne kooku dey, kooku nga xam ne yéeféer la walla tooñkat la, mu ne kooku dey liñ koy jàppee mooy jalgati, romb na fi mu waroon a yem. Ndaxte loolu rot si na ci Qur'an, ci sëy, ci fase, ci fayli, ci summeeku. Bu ko defee tooñ, kon day fekki tooñ bale ca kaw. Te loolu la Borom bi subhanahu wa taala wax ne ci yii la doon wax, mu ne: wa man yataadda hududa Allahi faqad zalama nafsa. Mu delloo si ko, mu ne képp ku jéggi fa mu waroon a yem, tooñ na boppam, tooñ na boppam. Te ku tooñ boppam, tuub war na la, dellu war na la, ni mu feeñee woon ci Yunus alayhi salaam: laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Muy ab tuub. Yow lañu war a jaamu, yow dong dong dong, te yaa sell, man maa tooñ. Kon loolu la Yunus def. Kon képp ku def safaan it, loolu la war a def. Boo seetloo Adam alayhi salaam, moom itam ba ñu jàppee ne daa tooñ, da koo nangu: rabbana zalamna anfusana, suñu borom, nangu nañu tooñ nañu. Kon nag la mu soxla mooy njéggal. Muusa alayhi salaam loolu la fedd li: qaala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, yow sama borom, tooñ na, jéggal ma. Kon maani yii day ñëw ci tooñ. Buñ la nee bokkul tooñ ba ñu waxit, nga ne ko aha kay, waaye jalgati la. Te ku jalgati rek tooñ na, te jalgati baaxul fenn. Mu ne kon tooñ bii ñu tuddee jalgati moog bëlee yépp, parce que boobu it jalgati la. Atteel téere Yàlla bi, nga ne noo attewu ma, kon leneen laay atte, kon jalgati nga, tooñ nga. Moo tax Alquran ñëw sum tuddee ko kii nga xam ne mooy yéeféer ki bañ, mu tuddee ko faasiqan, ndaxte faasiq mooy def luñ la tere, walla bañ a bàyyi li def loo xam ne dañ la koo tere, walla bañ a def lañ la digal. Ñaar yooyu loo ci def rek faasiq lay tudd. Defal mu lànk ne deful. Iblis ba mu ko defee, borom bi faasiq la ko tuddee. Bàyyi lànk, faasiq lañ koy tuddee. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ba muy wax position Qur'an, njubug Qur'an, mbaaxu Qur'an, Yàlla mu ne ma ciy réeral ku ma soob, di ci jubal ku ma soob. Waaye nag, wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Yàlla ne duma ci réeral mukk nag lu dul ñi féttéerlu bañ a bàyyi mbaa féttéerlu bañ a def. Ñooñooy ñan? Alladina yanquduuna ahda Allahi min ba'di mithaqi, ñi nga xam ne dañuy feccib kóllëre gannaaw bañ ko fasee. Te ku ne fas na kóllëre diggante mook tabaraka wa taala, kon bu ñëwee def sefaan ba, fecci na kóllëre. Borom bi dal di ñu wax ne wa laqad anzalna ilayka ayatin bayinat wa ma yakfuru biha illa alfasiqun. Wàcce naa ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ju leer naññ, atte yu leer naññ, kenn du ko weddi lu dul ku génn topp. Kon nag al kufru wal fisqu mutalazimaan. Kon ñaar yooyu ñaar yu parallèle la, ñooy ànd. Mu ne loolu boo ko seetee ci Qur'an bari na lool, ba ci ñi gëm Yàlla, ba ci ñi gëm Yàlla nga am meloog imaan, léeg-léeg ñu ne la fasiq. Fisq biñ lay wax dina wuuteeg bale, mooy xamuñu la, xamuñu la, wóoluwuñu la, ñu jël kii boobu tuddee ko fasiq. Yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba fatabayyanu. Ñan la doon wax? Alladina amanu. Ñan la ñuy waxtaanal? Alladina amanu. Kon nag nañu nangu de min baynina fusaaq, suñu diggante am na ñoo xam ne am nañu melo fisq, ndaxte ku def maasiya rek am na melo fisq, ku bañ a def, ku bañ a bàyyi, lépp am na melo boobu. Kon borom bi bu junjee loolu mu yaatu, déggin bi dafa war a yaatu. Borom bi ne moytu leen koo xamul mbiram wala loo xamul, mu ne leerlul. Allahu akbar, leerlul balaa ngay tooñ, balaa ngay wax ci ay nit te la nga wax dara leeru la ci bi jaxaala. Gannaaw ga nag nga dal di rëccu ca la nga waxoon, parce que ñépp danañ xam ne la nga waxoon du dëgg, demeewu ni. Yàlla bañal la loolu, mu ne la kon teeylul. Kon baatu fisq day ñëw ca la lay jëmee ci fisq. Kii xamoo ko, waxam dëgg la wala du dëgg, Yàlla ne moytu ko, parce que boo ko moytuwul jël ko, da ngay dugg ci génn topp, ndaxte da ngay wax loo xamul, kon dugg nga ci fisq. Kon am ñu jàpp ne aaya bi daa wàcc ci ay jullit, atte boo xam ne mu ngi doxoon ci Hakam ibn Abil Aas, te bokkul ak naafeq ya ñu xamoon ca Madina. Laysa min alfasiqi huna kal fasiqi hunaak. Kon wuute na. Kon bokki tur joxoñut yemoo mbaa niroo. Borom bi subhaanahu wa taala am na ay jullit yu wax ay wax, mu jox leen meloog faasiq. Walladina yarmuuna almuxsanaati thumma lam ya'tuu bi arbaati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Ñaay tuumalaate, ñaay tuumal ay soxna. Kon mu nekkoon ci qissatu Aïcha radiallahu anha.
Mu ne kuy tuumal ay soxna te amul ñeenti seede yu ko seede. Ñaata yoon la ñuy tuumalaate? Imma tuuma ci xel wala tuuma ci làmmiñ. Boobu la ñuy wax fii nag, du bu xel bi, ndaxte xel mi ñaaw njort la. Loolu moom nit ki daa war a xeex ak moom, waaye làmmiñ bi bu waxee moom génn topp la. Mu ne ñiy tuumaal ay soxna te la ñuy wax amaluñu ko seede, ñooñu dey buñ leen yóbboo ci yoon, nañ leen caw 80 yar, 80 coups. Loolu lañ leen war a fay. Buñ leen cawee ba pare, fu ñu seede nañ ko delloo, dañu ne yow matatoo seede. Fu ñu seede rek nañ ko delloo, ñu ne matu leen seede. Mu ne ndaxte ñooñu ñu génn topp lañu, jëf ji ñu jëf moo tax kenn dootu leen wóolu, donte caw nañ leen ca jëf ja, waaye jëf jaa ngi leen topp ba léegi, kenn du leen wóolu. Ba ñu tuub, ñu def safaanoo lañ doon def, mu leer naññ ne rëccu nañu, tuub nañu, ñu soog a nangu seeni seede. Lu dul loolu bokkatuñu. Te ay kàddu rek lañu wax, ay kàddu dong. Kon loolu mooy sàmm der ak bu société. Iblis ci boppam, looloo tax tur bi topp ko. Fa fasaqa an amri rabbi, fii mu ngi ko toppee ci bañ a def. Usjudu li Adam, sujud leen, mu ne ah non, man duma sujud. Subhanallah, lu tax? Ana xayrun min, maa ko gën. Kon gis nga, rëy yóbbee na ko ñu jox ko meloog lànk, ñu ne ko yow dangaa lànk. Borom bi ne ñu faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuq. Mu ne képp ku nar a aji nag, donte tere nañ ko fépp de, waaye gis nga aji, subhanallah. Arrafathu mooy bépp kaf bu jëm ci diggante góor ak jigéen. Fusuuq mooy bépp mooy Yàlla. Kon kuy aj du kaf, déedéet. Ba demee di aji rek, mu ne kaf diggante góor ak jigéen jeex na, mooy Yàlla jeex na. Kon fala rafasa wala fusuuq. Kon gis nga fusuuq fii mooy mooy Yàlla. Fii mu ne la walaysa al fusuuqu kal fusuuqi, bokkul ak fisquk Iblis boo xam ne moom xalaas, moom génn na topp, moom bokkatut. Mais kii jëf-jëf ji dem di aji di kaf ak ay jigéen wala di moy Yàlla, mais am na meloog fisq, mais fisqu boobu maasiya. Kon doy na rek mu tuub mu jeex. Mais Iblis moom buntu tuub bi ci boppam la ñu tëj, wal iyaazu billah. Kon baat bi sonn nañ ci lool, liñ koy baamu bari na lool lool lool. Baat yu jafe la. Al kufru wal zulmu wal fisqu wal jahlu bari na ci Qur'an, bari na ci sunna. Al kufru kéeféer, zulmu tooñ, fisq féttéerlu, jahlu réer. Lii léeg-léeg ñu tuddee ko nit te du doon yéeféer, léeg-léeg ñu tuddee ko ko mu nekk yéeféer. Borom bi ne ñu xuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Kon tudd na fi jahl, jëlal di jéggale, di digle njekk, Bàyyil ñi réer, bàyyi leen, arid, bàyyi leen, bul feyantoo ak ñoom, bul kokkaleeg ñoom, bu leen topp, bàyyi leen. Mais ñooñu du ñu ay kuffaar, nekkuñu ay kuffaar. Imma li gën a woyof mooy ay jullit yu réeree seen diine lañu, ay jullit yu réeree seen diine, ñu tudde leen jaahil. Te ñun baat boobu ñu jël ko léegi di bu waxee yow jaahil nga waay. Ñun nag li ñu jublu ci jaahil mooy laa taarif, mooy xamoo. Xamoo, xamoo boobu ñuy wax nit ki am na noo koy beenee, dootul firi xamoo. Boo nee nit yaa xamadi, est-ce que sore nag xamoo? Benn la rek, mais est-ce que moo bokk prix? La xamoo bi maanaa lii maîtriser woo ko rek, mun naa bañ a doon sax ak yeddaange wala leneen ak leneen. Mais boo nee xamadi, kooku beneen affaire la, mooy jikko bu bon, jikko bu bon. Mais nag ba léegi boo seetee am na lu ko lal, mooy xamoo. Hakaza. Kon ni baat yi ni nga leen di gisee noonu ci olof, mais noonu la baat yi mel ci arab encore. Nit ki xamoo ak xamadi, hakaza, muy anam yoo xam ne day doy waar. Kon yooyu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Mu ngi mel ni tooñ, tooñ, toññar bi, xam nga yëpp mu ngi jóge ci tooñ. Tooñ mooy def loo waruloon a def. Toññar bi mooy lan? Mooy ëppal ci fajuk tooñ. Loolu la, ëppal ci faj tooñ biñ la def, nga faj ko ba pare def ci li ci bokkul, nga faf nekk ku tooñ, ñu dangaa toññar bi. Kon baat yooyu yëpp baat yu jafe la. Moo tax borom bi ne ñu innama tawbatu ala Allah lilladina yamaluuna suua bi jahala summa yatubuuna min qarib. Allahu akbar. Fii lan la fi indi? Jaayil. Mu ne Yàlla day moom tuub bi muy nangu mooy ki nga xam ne day jëf lu ñaaw, mais laysa an qasd, bi jahala. Xëy na leeru ko woon, xëy na bakkanam, xëy na dafa tarxiis, mooy jahala. Ca saasi rek mu tuub delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ne kooku lay nangul tuubam bu gaaw a gaaw, mooy tuub bi. Am na salafu saalix yu wax ne Yàlla kenn du ko moy illa bi jahala. May lan mooy loolu? Dañu xóotal wax ji. Mooy ki xam dëgg-dëgg dayoog tooñu Yàlla wala tooñ bii tax Yàlla mer, ni kon du ko def. Te réeree bi mu ko xaw a réeree moo tax léeg-léeg mu bokkaale, léeg-léeg mu def lu ñu tere, léeg-léeg mu sàggane lu ñu digle. Mais bu xamoon dayo ba dëgg, ni kon cëram yi sax duñ ko nangu, waxantuma la ak leneen. Kon shirk itam noonu la mel, ni yeneen yi mel noonu la shirk mel. Ci lii nga xam ne mooy shirkul akbar, borom bi leeral na ko. Kon buñ ne shirk ñaar la: shirk boo xam ne day génne nit ci diine, ñu tuddee ko bu mag bi. Shirk boo xam ne du ko génnee ci diine, ñu tuddee ko bu ndaw bi. Ñu ne kooku mooy shirku jëf, jëf walla njistal. Mais ñaar yii noo koy xàmmee? Yépp shirk la, yépp shirk. Est-ce que du am koo xam ne moom day def lu mu def rek boo xam ne ah, shirk moom bu ndaw la rek, hakaza, kooku xam nga mu ngi ci danger. Ah, wala ah, shirk la rek de, ah, shirk bu ndaw moom garaawul.
Te moom fàtte na ne bu ndaw baag bu mag baa ci yem, ku ko yóbbu yawmal qiyaama dugg safara. Xëy na daa fàtte loolu, xëy na fu ñu wuute rek sax fa mbaa bañ faa sax. Mais bokkaale bu ndaw, ku ko yóbbu yawmal qiyaama, ku ko deewee day dugg safara. Ah, takk gàllaaj luñ ko tuddee? Ah, sirk bu lan? Bu ndaw. Du loolu lañ ko tuddee? Yonent bi ne ku sukuraat ba dee ñu tekki gàllaaj ci moom, laa yaflux abadan. Kooku tàbbiwul safara. Ban sirk la demee safara? Asxar. Kon mbir yi buñ ko xeebee noonu de, lu ndaw la rek amul solo. Ah kay, am na solo, am na solo. Moo tax borom bi moom da koo leeral: innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljannata wa mawaahu nnaar. Képp ku bokkaale dee ca, képp ku bokkaale dee ca, Yàlla mu ne tere naa la aljanna te safara laa la jëmee. Mais Yàlla waxul bu mag ak bu ndaw de, bokkaale rek la wax. Ba ñu settantalee tegtal yi nag, ñu ne bokkaale bii moom bu mag la. Lu tax? Ndaxte day génne nit ci diine, ndaxte day waral ñu woo ko, tuubloo ko, bu bañee ñu rey ko. Loolu mooy bu mag bi. Amma bu ndaw bi, non, non, du waral loolu. Déedéet, loolu duñ la woo sax ci yoon. Lan lañ lay def? Nasiha. Dañ lay laayee biir rek. Waa jaa ngi takk gàllaaj, naa ko yóbbu yoon. Ah, déedéet, dañ koy nasiha. Yonent bi tere na lii, yonent bi def na lii, def na lii, def na lii, hakada. Loolu moo leen teqale nag. Mais ñoom ñaar ñëpp tëkku nañu ku deew ak moom tabbi safara. Ñoom ñaar ñëpp tëkku nañ leen ci loolu. Borom bi waxaat feneen ne: wa man yushrik billah fa ka annama xarra min alsama fa taxtafuhu tayru aw taxwi bihi riihu fi makanin saxiiq. Subhanallah. Xoolal taswir, melale bi ñu borom bi melale bokkaale ba ñu mun koo dégg. Mu ne képp ku bokkaale, képp rek ku bokkaale, mu ne mu ngi mel ni ku xawee ko ci kaw asamaan, ku xawee ko ci kaw asamaan. Ku xawee ko ci kaw asamaan, lu muy njëkk a def? Perte contrôle. Ah, perte contrôle complètement. Ak itam ñàkk mun a sauver sa bopp. Xoolal rek li Yàlla wax. Mu ne ki bokkaale mu mel ni ki dem ba kaw asamaan rëccee fa jëm suuf. Bu doon loolu rek, mu ne déedéet, mais ba mu rëccee jëm suuf rek, fa taxtafuhu tayr, mu ne am picc moom bu ko këf ngir dundee ji ko moom. Laa ilaha illallah. Yaakaar bu yàqu la. Loolu la fay joxoñ. Xawee ko na ci asamaan, gis na luy ñëw, mu jàpp ne dina ko musal wala dina ko dimbale, ndeke loolu daa fas yéene dundee ko moom. Loolu it ne ko téef. Mu ne walla du picc sax de, waaye daa xawee ko ci kaw asamaan, waroon a dal ci suuf si, ndekete woo fa mu jëmit kàmb la. Laa ilaha illa. Amaan na bu dalee ci suuf si am ñu ko gis jàppale ko kay, dimbale ko, bu gaañoo ñu faj ko, ñu def leneen. Waaye moom ndeke dalul ci suuf, mu ngi jëmaat ci biir teen, ci biir kàmb. Kon kooku amul yaakaar. Loolu mooy képp ku bokkaale amul yaakaar. Xoolal ni mu ko niralee rek, nirale boo xam ne subhanallah, te lépp perte contrôle nga ciy gis, ak jaaxle, ak ñàkk a mënal sa bopp. Wa kadhalika képp kuy bokkaale daa perte contrôle, munul maîtriser boppam. Bokkaale kat munul maîtriser boppam abadan, munu ko. Ndaxte ci lii rek mbaa ci laa, munu ko abadan. Kon nag, bokkaale boobu it nañu xam ne lu raglu la, bu ndaw ba ak bu mag ba.
Borom bi leeral na bokkaale bi nga xam ne yëg-yëg la ci biir xol, muy njistal, ca wet ga di ndéggtal, loo xam ne danga koy def boo yëgee ne gis nañu ko nga bég. Lu sew la, ci xol bi rek la ne. Boo yëgee ne dégg nañ ko nga bég rek, borom bi subhanahu wa taala mer na ca loola. Lu tax yaa tura? Parce que mu ne waa jii def lii des naa dégg. Waa yow, kan nga bugg a woon jëf ji ku gën borom bi? Kan? Kooku nga bëgg mu gis ko, ba mu ko gisee nga bëgg, mu ngi mel ni dangaa yàpp borom bi. Danga koo yàpp, parce que gis bi mu la gis doyu la. Kan nga bëgg mu dégg ko ku dul borom bi? Kon ñu bàyyi ci xel. Borom bi nañu: faman kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahda. Fii lan la shirk ban la fi wax? Arriya, njistal. Mu ne képp ku yaakaar, képp ku fas ne dina dajeek boromam, jëf ja muy jëf na sell, amalan salihan, ay xaalisan lillah, na sell, bokkaale bu mu ca dugg de, ndëggatal mbaa njistal. Parce que yow Yàlla ngay jaamu, jaamu Yàlla nu muy nekkee bokkaale? Bu sampoon ab xërëm, ñu ne ko dangay bokkaale, waaye moom sampul xërëm, moom Yàlla la jaamu, daa kàbbar di julli, allahu akbar, Yàlla ne ko bul bokkaale, te mu ngi ci jaamu Yàlla. Bul bokkaale bi maanaa sa julli boobu bul bégee ne am na ku la gis, bul bégee ne am na ku ko dégg. Ku mu nekk ci moom nag, subhanallah, jàngaro la, jàngaro. Naam, salafu saalih nettali ne benn waay dafa ñëw julli, mu dajeek nit ñi xamuñu ko nag, ñu ne ko jiiteel, mu jiite. Julli ba sëlmal, ñoom ñépp ñu kontaan, macha allah, macha allah, julli bi moom jaar na yoon, baax na de. Mu ne am na lu ngeen ci xamul nag, damaa woor. Waa it haka gis nga, loolu fitna la ci yenn doomu aadama yi, fitna. Loolu la Yàlla di tere fii nag, tudde na ko bokkaale, te ab jaamu Yàlla la. Kon bokkul ak bokkaale bale nga xam ne mooy bokkaaleeg Iblis wala bokkaaleeg Abu Jahl, bokkul. Parce que bokkaale booba ab xërëm la ñuy jaamu ñoom. Mais yow bokkaale bii mu la wax du boobu, yow bokkaale bii yab Yàlla la. Da ngay julli, mais bokkaale nga ci. Naam, ñu nettali nit koo xam ne daa teel a ñëw jàkka ja, ndeke am na xaj bu fa fanaan. Xaj bi nag mu ngi jonkoon ca koñ ba, moom mu kàbbar, bu sëlmale rek seen xaj bi rek kàbbaraat, mu saxee ko noonu rek ba leer gi leer rek, mu seen gis ne xaj la, mu ne subhanallah, salaati kulliha li hazal kalb. Mu ne subhanallah, sama julli bi yëpp ndeke xaj la. Gis nga, moom mu ngi bàyyi woon xel ne waa ji dina jóg nettali ji. Waa ji day teel a ñëw jàkka, waa ji bu ñëwee jàkka day julli, julli bu nii, julli bu nii, julli bu nii, mu nettali ko, moom mu am ci mbégte, kontaan ci. Hakaza, ndekete yoo xaj la. Hakaza. Loolu nag borom bi subhanahu wa taala daf ñu ko nattoo, il faut nit bërek xolam, sinon léeg-léeg nit commencé sellal mujjee njistal, léeg-léeg commencé njistal mujjee sellal, léeg-léeg Yàlla baaxee ko lépp sellal, léeg-léeg Yàlla nattu ko lépp njistal. La hawla wala quwwata illa billah. Kon nañ ci bàyyi xel, léeg-léeg ñuy def mbir yoo xam ne Yàlla taxul de, Fekk Yàlla taxul, te ay jaamu Yàlla lay doon. Kon loolu nañ ko moytu, nañ ko moytu. Léeg-léeg nit ñëw ca jàkka, la ko indi rek mooy naqaral. Lii laa gëm, dinaa ko def maa tey ba ma xool lu ci nit man. Xalaas, sa jaamu Yàlla yàqu na, parce que maa jiita li taabudallah. Ñëwuloo pour jaamu Yàlla, mais dangaa ñëw pour xoñoñal ñeneen. Yaa axi, nañu moytu de. Jaamu Yàlla dañ koy nëbb, làq ko. Xoolal sarax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek: rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfa hatta la taalamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Mu ne ki génnee saraxam joxe ko, moom ndeyjooram bi sax xamul, càmmoñ bi sax xamul ndeyjoor bi lu muy def. Kon suñu jaamu Yàlla yépp nañu def noonu. Su safaanoo loolu rek, tudd na lan? Tudd na bokkaale, parce que tudd na njistal mbaa dëggtal, te loolu bokkaale la. Kon sirk bu ndaw boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man xalafa bi gayrillahi faqad ashraka. Ñaata yoon la ñuy gëñ te du ñu gëñ ci Yàlla? Mu ne ku gëñ te tuddoo Yàlla rek bokkaale nga, parce que Yàlla nekk fépp, te Yàlla dégg lépp, te Yàlla nekk actif toujours. Kulla yawmin huwa fi sha'n. Ku dul moom rek xafla dina la dab. Ku dul Yàlla xafla dina la dab, mooy perdre contrôle. Imma fekkee woo, imma yaa ngi nelew, wala jekku woo ko, wala manoo ca dara, wala yëgoo ko. Yow nga toog fii di ko géñee hakaza. Kon yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala bu ko joxoñee, nga gis doomu aadama yi niñ ci mel, ci gëñ ci lu dul Yàlla, ah, da ngay dal di tiit de. Te ñu jàpp ne du dara. Ah kay, dara la de. Ku ci faatu day musiba la. Moo tax ci beneen riwaaya: ittaqu hadha shirk fa innahu axfa min dabibi namla. Mu ne moytu leen bokkaale, moo gën a sew tànku melentaan. Ci beneen riwaaya, ci doj bu tëx, ne moo ko gën a sew. Doo dégg son bi, doo gis jeexit bi. Léeg-léeg bokkaale mel noonu, doo dégg dara, doo gis dara, te fekk jaamu Yàlla bi nga jaamu baaxu, parce que ci biir xol bi rek nga ko yëg faqat, jaamu Yàlla ba dal di yàqu. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Kon nag seetal yow mbokk mi, mu ne xaaj yi nga xam ne xaaj nañ ko bokkaale, xaaj ko yéeféer, xaaj ko féttéerlu, xaaj ko tooñ, xaaj ko réer, ci loo xam ne kéeféer bu lay génnee ci diine la ak kéeféer bu la dul génnee ci diine. Naka noonu bokkaale, naka noonu, naka noonu. Kon yooyu yëpp ñu war koo sori. Naka noonu ci beneen baat bu bees, mooy nifaaq. Nifaaq, lan mooy nifaaq? Naafeq mooy lan? Naafeq arab la. Olof nu muy tuddee naafeq? Ah, rambaaj. Waaw, man naa nekk rambaaj de, waaye rambaaj moom mooy namima. Naam. Waaw, xam nga loolu sharx la. Yooyu da nga koo firi. Wala baat bi ci olof naafeq. Xam nga ñun moom dañ koo bàyyi noonu rek. Boo seetloo baat yi am importance, léeg-léeg dañ koy bàyyi ca làng ba. Léeg-léeg nga fekk ko ci français bi, fekk ko ci anglais bi, fekk ko ci olof bi, fekk ko ci pël bi, fekk ko, fekk ko, fekk ko. Kii naafeq pire la. Naafeq, lan mooy naafeq? Ah, waaw, kooku benn partie la ci naafeq. Li ma bugg a wone fii rek, dama la bugg a wone baat bi arab la, ñu bàyyi ko ca sensu arab ba, yow nga koy utiliser foofu.
Kon yow mi ko utiliser foofu, noo jàppee ki ko def? Xam nga foofu bu ñu xóotalee foofu rek dinañ dégg baat yi. Yow nga xool nit nga ni naafeq la, mais yow ki ko tuddee naafeq ca baat booba, loo ci jublu? Loo jublu ci naafeqam? Da ngaa jublu ne yéeféer la, wala da ngaa jublu ne mooykatu Yàlla la, wala da ngaa jublu ne ku sàggan la, wala da ngaa jublu ne ku yàqkat la? Loo ci jublu? Boo nee yàqkat kon du yéeféer. Ah, est-ce que kon yéeféer la? Boo nee daa sàggan, est-ce que yéeféer la? Boo nee daa réer, est-ce que yéeféer la? Boo nee day mooy Yàlla, est-ce que yéeféer la? Waaye boo nee yéeféer la nag, haada huwa. Kon baat yi côté boobu la ñun lañ ciy waxee. Moo tax baat yooyu ñu war di ko moytu lool, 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 lool. Moo tax baat bi olof yi sax dañ koo bàyyi ci langam, ci ni mu mel. Olof yi, naam, ana pël yi? Ah, presque ñoom itam de naafige. Aha, o ko naafige. Ah, holko paandiɗaa e naafige? Lan nga ci jublu? Mooy li ñu waxoon léegi rek. Léegi yow yaa koy déterminer. Loolu nga koy déterminer dëgg nag, nga wax ko, jàpp ko, fas ko. Est-ce que loolu la Yàlla jàpp? Ah, moo tax nañu moytu baat yooyu. Ay, naafige kay. Aha, munaafiqi. Hakaza. Kon yow ni nga ko jàppee, yow ba ngay wax baat ba, na nga jàppee nit ki, est-ce que noonu la ko Yàlla àttee moom? Moo tax moytul de. Moo tax sharia du kafe baat yi. Daf lay wax ne bàyyi ci xel. Ñun nag dañ koy banaliser. Nit yëngu waay, kii nafeq pire la waay, wala tëb rek waay, kii mu'min xaqan mu ngi nii. La ilaha illa. Kan moo la ko wax? Lan mooy mu'min? Bés bu ne ñu dégg ko, néew toog rek ñu ne kii mu'min xaqan la. Kan moo la ko wax, yaa axi? Ah, lu tere nga ne kii na moom mbaax la ñu xam ci moom, ab njullite lañ koy seedeel. Ay xaabaabal ci melo yooyu, nu ko Yàlla jàppee moom, kon bu ci xaabaabal. Li ci gën a bon nag, léegi nga wax baat boo xam ne yow ki ko wax ak fa nga ko waxee, ña teew ñépp xam nañ ne dangay fen. Ñépp xam nañ ko, ñépp. Xam nga loolu boo ko xoolee musiba la. Ki def loolu de koo tey, kon kooku ban melo lañ ko war a jox? Faasiq. Faasiq lañ koy jox, parce que waxkat lu dul dëgg, wax loo xamul, mais ku nuñ koy tuddee? Faasiq. Parce que wax na lu mu xamul. Laa taqfu ma laysa laka bihi ilm. Xamuloo. Kan moo la ne mu'min xaqan la? Xamoo. Kon hakada, yooyu nañ ci bàyyi xel de. Mas naa dégg benn imaam wax dara ba fi ma toog maa ngi tiit, ba léegi maa ngi tiit. Te bientôt xam naa ay 5 ans, 6 ans mat na ko. Suñu collègue moo faatu, ñu dem di ko jullee. Imaam bi taxaw géñ Yàlla, mu ne: "Gëñ naa ci Yàlla ne kii yóbbuwul bàkkaar." La ilaha illallah. Gëñ naa ci Yàlla ni kii dee yóbbuwul bàkkaar. Yaa axi, doomu Adama buy dund ba faatu, xamoo xolam, xamoo leneen, nga ñemee taxaw gëñ Yàlla ne yóbbuwul bàkkaar. Xam nga ñun ñi toog foofu xam nañ ne waxul dëgg. Fu mu ko xamee? Kan moo ko ko? Ñun ñëpp xam nañ ne waxul dëgg. Hakaza. Kon anam yu mel noonu dañ koy xeeb, mais xeebuwul de. Ku ànd ak sagoom du wax loolu. Déedéet. Ku ànd ak sagoom du demee noonu. Moo tax fii naafeq boobu nga xam ne ñu ngi ko doon wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne la daa am melo nag. Mu ne balaa ngay ne naafeq, mu ne waaw, mu ne na nga gis melo. Mu ne la ayatul munafiqi thalath: ida haddasa kadaba, wa ida waada axlafa, wa iza tumina. Hee, kon naafeq yi bari nañ de. Kon naafeq yi bari nañ de.
Mu ne meloog naafeq ñett la. Su waxee fen, su waxee def lan? Fen. Kon nañ ci bàyyi xel de, li ngay wax seet ko, est-ce que yow li ngay wax dëgg la? Est-ce que li ngay wax leer na la? Est-ce que li ngay wax xam nga ko? Est-ce que dogu nga ci? Ndax danga ko def? Parce que boo waxee te doo ko def rek, yow li nga fas mooy doo ko def rek, fen nga. Bu ñu wax ne waa ji daa wax ne dafa ñuul, ñun ñu ñëw fekk ne dafa weex, kon fen na. Ëpp na loolu. Ah, yow nit ne la nangam nga ne ko waaw, te yaa ngi façon sa xol waaw bi nga wax mooy déedéet, mais fen nga. Kon naafeq duggul, dugg na. Hakaza bu la diggee génn ca te du la ko wax. Kon portable yi def nañ ñu bari naafeq. Naam, di dige rek dinaa ñëw te xelaatoo ko sax. Wala nit woo la nga ne maa ngi place sàngam, subhaana. Léeg-léeg ci oto yi da ngay tiit, léeg da ngay dugg oto nit woote mu ne ko waaw, mu ne maa ngi Tamba, fekk yéen a ngi fii jëm Sandaga. Kooku fenul. Gis nga yaa xi, nañu moytu de yooyu ñuy xeeb du caaxaan. Faraay ba téenee nag mooy wa iza atumina, suñ ko wóoloo. Kon ñiy këpp kees moom fu ñu jëm? Kon njiit yi fu ñu jëm? Wóolu la, fal la, dénk la, nga wor, jëme leen fu ñu waruloon dem, dugal leen fu ñu dëkkul, def loo leen lu ñu bëggul, yóbbu seeni moomeel. Waaye iza atumina xaan. Ñu gën koo yaatal mooy suñ ko defee lan? Suñ ko dénkee, mooy wóolu ñu dénk ko. Waaye yow ñaata, yow lan lañ la dénk? Naam, wala say cër, sa bët, say nopp, sa bakkan, sa làmmiñ, sa loxo, sa tànk, sa pëy, lépp dañ la koo dénk. Lépp Yàlla moo la ko dénk, ndax sàmm nga ko? Waaw, alhamdulillah. Déedéet, wor nga. Iza tumina xaan. Yonent bi li mu wax dafa xóot de. Bu ñu jàpp ne c'est simple hakaza, waa ji nii de kii waay, ah kii moom nangam wor na. Yow nga toog wor na, làmmeñ bi nga yëkkati yow nga ne wor na. Est-ce que wor na? Est-ce que yow woruloo yow Yàlla bam la waxee bul wax loo xamul? Est-ce que loolu nga xam nga ko? Kii naafeq la. Est-ce que yow woroo làmmiñ bi, ndax li nga wax wóor na la? Kii jéggal nañ ko, kan moo la ko seede? Kon mbokk mi, affaire bi dafa xóot de. Kon nekkub naafeq, Yàlla nañu ko Yàlla musal. Ci Sahih Bukhari mu junjaat leneen lu mel noonu ngir leeralaab naafeq. Mu ne ñeenti mbir a ngi nii: man kunna fiihi kaana munafiqan xaalisan, wa man kaanat fiihi xasla minhunna kaanat fiihi xaslatun min annifaaqi hatta yada'aha, ida tumina xaan, wa ida haddasa kadab, wa ida aahada gadar, wa ida xaasama fajar. Benn dong la ci yokk. Mu ne ñeenti mbir a ngi nii, ku mu ne ci moom rek naafeq pur la, 100%. Mu ne su fekkee nag benn dong la ci am, mu ne kon am na benn boobu pourcentage boobu la ci yore. Kon am naafeq xaaj nañ ko ñeenti xaaj. Mu ne ñeenti yëpp bu dajee kooku moom naafeq 100% la. Bu amee benn kon un quart am naafeq la. Bu amee ñaar, deux quarts am naafeq la. Bu amee trois, trois quarts am naafeq la. Kon benn la dese. Bu boobu matee Xalaas. Loolooy lan? Mu ne mooy koo xam ne suñ ko dénkee mu wor, su waxee fen, su digee génn ca, su xuloo xaste. Loolu day def nit naafeq. Te ñun xoolal ni mu woyofee ci ñun rek, bu xuloo rek xaste yi ni ñuy mel, te fen la, lu ci gën a bari fen la. Xoolal xuloo rek, nit ki feeñ ci naafeq la wala du naafeq. Bu nekkee di xaste, di saaga, di nangam, xuloo lu ci jotee saaga, wuute rek ci ay kàddu, kooku lan la ci saaga di wuuti? Bon rek, nekk naafeq. Kon loolu nañ ci dal di bàyyi xel. Jamono nag dem ba am ñoo xam ne ñoom saaga la ñuy tiitaroo, saaga loolu la ñuy tiitaroo ñoom, saaga xaqataay. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon mu ne lii yëpp mooy nifaaqun amali, génn topp boo xam ne lu ci ëpp jëf lay def. Mu ne ki ko def nag, qad yajmau maa aslil iman. Mu ne amaan na cosaanu ngëm yi moom mu ngi ci moom, gëm na Yàlla, gëm na yonent bi, gëm na bés penc, gëm na malaaka yi, gëm na ndogal, yooyu yëpp boole na ko gëm. Waaye bu waxee fen, bu waxee fen, kon ngëm baa dëgërut. Loolu moo indi nag la ñuy wax naafeq. Na mu waxee ne noonu la gëmee, looloo dëgërut, waxul dëgg. Bu waxoon dëgg dina ko tere yooyu. Bu fekkee ne nag tarxiis la, ah, kooku beneen affaire la, parce que doomu aadama du maasum. Nu mu mel rek, léeg-léeg mu tarxiis, léeg-léeg mu xaw a mel ni réseau bi moo xaw a kii rek mu voilà. Mais ba ko Yàlla waxee aaya bale ca gannaaw, lan la waxoon? Summa yatuubuun. Naam, naam, rek mu dal di tuub. Tuub doy na rek mu tiit rek ne astaghfirullah, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Wala tuub sax doy na, subhanallah, la ilaha illa allah, wala la hawla wala quwwata illa billah. Loolu yëpp day kafaara anam yooyu, ndaxte yëg na ne am na lu mu def. Waaye bu fekkee nag moom daa nuur rek dem, mel ni yaakaar ne sax moom la mu def ndam la faf, kooku fitna la, musiba la. Yàlla nañu ko Yàlla musal. Yaakaar naa waxtu bi dab nañu. Kon ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu may fekkee ak tal. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz.